Bismillah.
Mbokk jullit yi, mbokk taalib yi, yéen ñi baaxoo di seetaan Ndiamé TV, fu waay mënti nekk, ñi ngi lay nuyu, di la siyaar te di la màggal. Tey ñi ngi fii Touba Mbacké ci màggal Touba bi nga xam ne chaque année day am. Ren mu tombeek 2020, ñi ñëw doxantu fii ba Daaru Minam, ñu fekk fi nga xamante ni nag mooy Baye Waly Kambili. Mu faral di génne ay son, di génne ay clip, ba ci màggal gi sax génne na clip bu am solo te rafet lool te taaru lool. Baye Waly Kambili, ñu bàyyi ko mu présenté.
Bismillahi salaam, rahmani salaam, rahimi salaam. Bismillahi salaam, rahmani salaam, rahimi salaam. Yaa Seex Musa Siise Njambe borom daaru, ibnu Seex Moor Xorija Siise, góor ga sañ ci daaru, di kenn ci Sëriñ Moodu Faajama Ñaŋ, soobu ci yoonu tarbiya ci ndigal lu Bamba. Sëriñ ba lim na ko ca Seex ya, ca xasidaam ga Maam Jaara, ndaw ga yóbbu woon gambilem ya ci ndigalu baayam defaru Bamba. Moo doon ki duggoon Medina ca kaw gëlem ga, moo woote ci ndigalul pays be, delloo jaam ñi Yàlla. Njambe di xutbu samaan gannaaw Bamba Yàlla. Njambe moo jokkoog diiwaan, góor ña yegg fanaaw, wootewul turam, wootewul santam, Yàlla la wooteel. Ku soobu sangu naan mandi bilaahi, yoonu ngërmande maam yaa nu ko xalal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Góor Yàlla, ñu ngi lay fay, di la màggal, di ñaanal ñëpp Yàlla ñu am jàmm ci barke Baas. Jërëjëf, man la Waly Kambi, seen doom, seen taalibe. Waaw, góor Yàlla, ñu ngi leen di siyaar baax, di ñaan màggal gii daal Yàlla ñu ko yàgg a teewe ay déwén yu bari bari. Di ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké, yéen bi nga xam moom la ko Serigne Touba yéen, mu attan ko, teg ko fam ko bëgg te bu mu ànd ak benn coono. Du nuyu itam xalifa Cheikh Moussa, sëñ El Hadj Keba Cissé, di ko ñaan yéen bi ko bàyyam bàyyi, yàlla na ko attan. Di siyaar itam Baas Ndiaye mi nga xam mooy sunu wasila, yéen bi ko bàyyam yéen mu attan ko. Di siyaar si kullu seexu Cheikh Moussa, fu waay toll di ñu seetaan rek, ñu ngi lay bëggee. Góor Yàlla, jërëjëf, bismillah.
Waaw, ñi bëggoon a xam Baye Waly, sikar bi daf ko donn wala dafa doon loo xamante ni day toog toog rek di commencé di sikar ni comme ni ko ñeneen ñi defee, wala dafa doon loo xam ne da nga ko tarbiyu, Baye Waly?
Jërëjëf, ñaar rek la. Benn bi ci des, bi ci njëkk, ngërmandik nitu Yàlla la, mooy sang Cheikh Omar Ndiaye. Cheikh Moussa da koo gërëm, ñu jël ko jox ma ko, ma liggéeyal ko, rafet njort ne gërëm na ma. Ci ngërmaande googu nag ci la ñuy jéem, ngërmaande googu ci la ñuy jéem ba nga xamante lépp li nga bëgg nañ ko ci biir ngërmaande googu noonu. Nitu Yàlla bu la gërëmee, lépp loo ci bëgg war nga ko ci mën a am. Leneen li nag mayu sunu borom la. Waaw, ñaari yëf yooyu rek, ngërmaande nitu Yàlla ak mayu sunu borom, bu ñu dajee loo ci bëgg war nga ko mën a def. Jërëjëf góor Yàlla.
Parce que yaa ngi sant yow booy sikar sa baat bi ni mu neexee, dafa nekk loo xam ne dafa am looy naan wala da nga ko tarbiwu ba mu doon don ci yow?
Waaw, jërëjëf, mooy la ma la waxoon rek, may sunu borom la. Man sax la gën a yéem, comme ni ma koy ñi koy ni mu yéemee ñëpp. Mbiru sunu borom la rek, du dara lu may naan wala du dara lu may naan, te sax des na sax am na loo xam gars yi gisaguñ ko. Waaw, dañuy Am na lu ñuy xaar loo Waaw, yàggatul dara.
Gars yi am na lu ñuy xaar. Kañ lay ñëw?
Fii bu màggal gi weesoo daal, album bi ñu ngi ci kawam, comme single bi nga doon wax noonu, ñu def ko ci màggal gi. Waaw, loolu yëpp li liggéeyu yoon bi rek moo tax. Waaw, ndax yoon bu mbir boo ci nekkee, jéego yi ngay teg da nga ko war a xam ni nga koy tegee, waaye li war a jiitu boo ko desalee gannaaw du sotti, li war a des gannaaw boo ko jiitalee itam du sotti.
Kon yoonu Cheikh Moussa wi ci Serigne Touba la ko jëlee, moo tax single bi ñu jël mbiru Serigne Touba exposé ko ci kanam. Waaw, li ci des yëpp mu ngi ci biir album bi, mu ngi ñëw. Na ko ñëpp xaar.
Kon single bi ànd ak clip bi boobu ci album bi la bokk.
Ci album bi la bokk, góor yàlla, incha allahu rabbi.
Album bi mën nañu xam ñan nga ko seqat di ci job bi, ci wàllum production bi ak ci enregistrement yeeg yooyu?
Waaw, li ci njëkk daal, seq gi yëpp mooy ndigal moo ci jiitu, ndax taalibe mënoo def lenn te àndul ak ndigal. Am nañ ci ndigalu Baas Ndiaye, am ci ndigalu Soxna Xadi. Ñi ci jàpp nag ci mbokk taalibe yi, bokk na ci waa kër gu ñuy wax Aqiqatul Tawhid. Waaw, ñoom itam ñoo jël seen doole def ko ci, ànd ceeg sunu ki koy produire nag, mu ngi tudd Habib Production, ñu gën ko xam ci Zabib. Waaw, moom mooy produire yëf yi, te ñu ngi ci liggéey boobu lu yàggatul dara. Jërëjëf.
Clip bi mën nañoo xam ne ñan ñoo ko tourné ak fan ngeen ko tourné? Gis nañ clip bi rafet lool. Wax dëgg yàlla, loo waaj la wala da nga toog toog ñu woo la pour nga ñëw?
Waaw, daanaka waaju ma ko, loolu fekkoon na mu sang bi def ko ci ñun lu yàgg, day doog a feeñ rek. Te suñ ma woowaatoon tey tey ne ma clip encore, man leen na ci na ko dal. Loolu mbiru suñu borom la rek, mu ngi fi, lépp ngi fi. Waaw, nitu yàlla ñëpp lay am, dana am jàngkat, am sikarkat, ku ne am na sax ko mu ngi ci kër gi ñu koy wax laay courant. Nitu yàlla ñëpp la am, maçon yaa ngi fi, sikarkat yaa ngi fi, ñëpp a ngi fi daal. Waaw, te bu ñu waajoon tey tey ñu ne ko acca. Léegi nag ku ñuy wax Habib daal moom moo yor loolu, moo ko tourné. Ñu ngi ko tourné diggante Masalikul Jinaan ak Jàmmalaay. Waaw, Fall Ndiaga, jërëjëf.
Ñi bëggoon a xam tamit ak saa yu kon ginnaaw bi nga génnee single, génne clip di wàcc album bi, est-ce que mën nañuy xaaraat tamit yeneen yi nga xamante ni dinañ ñëwaat yu bokkut ak album bi? Dafa nekk loo xam ne continuité lay doon wala day yem comme ni ko gars yi defee rek, génne benn son, ñaari son, benn album bàyyi?
Waaw, jërëjëf. Xam nga mbir moom boo ci nekkee, jaam ñi ci boppam ñoo lay wax ne continuer la wala taxawal. Yaa ngi dégg? Kon day des ci góor yàlla yi rek, buñ ko apprécier, ah, ñu wëyal ko. Te am naa yaakaar ne góor yàlla yi apprécier nañ ko. Te liggéey boobu nee naa la luy doog a feeñ la, waaye lu yàgg ak ñun la. Xëy na dafa jot te yàlla doog di ko wane nii, waaye ñun biñ juddoo ba léegi, man ku ma xam xam nga ci sikar, xasida, ay taalif, ci ku ma xam ci xam ci loolu nga ma xam. Xëy na lii nag dañ may doog a gis à la télé wala yu mel noonu. Waaw, jërëjëf. Continuer la daal, bu ko Baye Fall bëggee rek da koy dal, incha allahu rabbi.
Léegi ñi bëgg a xam tamit, est-ce que màggal gi daaru bii di ñëw, est-ce que li nga def Touba di nga ko def, génne benn clip may ko say fans ñi nga xam ne baaxoon neen di la déglu, baaxoon neen di la seetaan? Est-ce que yaa ngi waaj tamit màggal daaru bii di ñëw nga def comme li nga def Touba?
Ni ma koy waajee sax du ndànk, maa ngi koy waaj waaj bu baax a baax a baax a baax. Waaye nag man damaa garder, damaa defar rek téye. Bés bu Baye Fall yi ñëwee, xam nga am na lu am clip, am na ñoo xam ne góor yàlla yi ñoo ciy jàpp. Man ab taalibe Baas Ndiaye laxasaay laa, yeewee wuñ ma de, maa ngi ci ngise yi ba tey. Léegi nag gars yi nag ñooy bëgg ñëw na ma nag Baye Waly kaay def li ma, kaay dugg studio, ma ñëw dugg, kaay ñu defal la vidéo clip, ma ñëw dugg, ñu def ko. Waaw, ñoom daal la ñuy déglu. Te daaru gi moom na la wóor ne loolu moom sama pas-pas la, ndax ñi koy def nag maa ngi leen di ñaanal yàlla mën noo leen ko, ndax su ma leen ne danaa ko def te man du ma ko def, góor yàlla yi ñoo koy def, te ñoom buñ paree pour ñu def ko dama leen ci fekk si.
Am ngeen yéene daaru bi ngeen génne lu doy waar?
Bu baax a baax a baax a baax, ñu ngi ci te ñu ngi ci kawam, ñu ngi liggéey ci loolu. Waaw, ndax Serigne Touba li Cheikh Moussa li mu yor ci Serigne Touba la ko jëlee, Serigne Cheikh Moussa jël ko jox ko sang bi, kon noonu lañ koy toppalante. Moo tax man la ni ngay doxee da nga ko war a xam, yaa ngi dégg? Moo tax ñu tàmbalee foofu te danañ ñëw, noonu lay dayee ba daj rek. Waaw, ñu ngi koy fas bëgg góor yàlla yëpp ñu jàpp ci nag, du ay loxo kese defu ko. Waaw, fa Baye Fall fu ñu mën a rek dégg ko, ñu ngi ci woo ñëpp. Waaw, lépp pour taaral liggéeyu Cheikh Moussa Cissé la ak taaral liggéeyu sang Cheikh Omar Ndiaye, Bass Ndiaye, soxna Khadijatou Ndiaye.
Bu ne Baye Waly, bu ne Baye Waly na Baye Fall. Lan moo nekk ci Baye Fall? Waaw. Ak lan muy dëgg-dëgg Baye Fall? Ak nan la Baye Fall war a doxee? Lan moo ëmb Baye Fall?
Waaw, bi ci njëkk daal ci waxu Baas rek laa koy jëlee, mu ne doon Baye Fall du tee nga am fulla, ndax Cheikh Ibrahima mi nga xamante ni moo bàyyi léppam topp Serigne Touba, bi mu koy def lépp lu nga am sariya la, moom maîtriser na ko doog a ñëw. Kon Baye Fall mooy ki nga xamante dafa bàyyi léppam jublu sunu borom. Loolu nag gannaaw bi nga ko defee da ngaa war a am fulla ci loola. Sëriñ bi nga ne ko aslamtu nafsi lillahi rabbil alamin, jox naa la sama bopp te yàlla tax. Sëriñ bi balaa lekk suur naan mandi daf laa war a jàpp ci loxo ne la yàllaa ngi nii, nga jaamu yàlla, yàlla fay la fay ko. Loolu moo di Baye Fall, te Serap Fall loolu la ko Sëriñ Touba defal. Kon Baye Fall ba tey joteewul ak njañ yeeg dara ak njaxas yi. Kon Baye Fall leer la léeg-léeg suñu borom goo xamante ni képp ku mu tàbb ci yow da nga mucc àddina, da nga mucc alaxira. Leer googu la Cheikh Moussa woote, jël ko jox ko Bass Ndiaye, Bass Ndiaye jël ko def ko ci ñun. Loolu nag képp ko xam ne tabb na ci yow rek sag Baye Fall mat na.
Mooy leeru suñu borom ci góor yàlla. Kontaan nañ.
Kàddu yi mujj, sant ak ngërëm.
Sant nañ.
Baay Faal yi nga xam ne ñu ngi lay bëggee.
Waaw, Baye Fall yi ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee de, ndax loolu moom ku ma ko waxul sax xam naa ko. Waaw, fu waaye daal mun a toll di ma bëggee rek, jàppal ne maa ngi lay bëggee. Duñ jotee ci ñëpp nag, waaye sunu xol ak sunu xelaat yëpp a ngi ci góor yàlla yëpp. Ngeen ñaanal nu daal lii ñu sumb, yàlla yeggale ko ci jàmm. Du nuyu itam sunu jëwrin, ndax man may taxaw fii di wax li may wax, ndigal laa koy waxee. Suñu jëwrin Njaga Sekk baas jël ko jiital ko ci daara ji, kon maa ngi koy jox wàccuwaayam. Bu ko déggee na ko na jàpp ne Baay Faal yëpp dégg nañ ko. Di ñëw fii ci kër Yaa Xadi itam, am na fa jëwriñ ko ñuy wax Joolaayin, maa ngi ko koy jottali sama nuyoo ci jëwriñ ci taalibe Yaa Xadi yëpp ak kulluhum seexu Seex Moussa rek. Ñu ngi lay ziar, di la màggal, di la jox sa wàccuwaay. Waaw, ñu ngi jégalu bu baax di tuub.
Ndiamé TV seet si la fii ci Daaru Minam, lan nga ciy wax?
Contentement bu rëy laa ci am, ndax yàggoon naa di leen gis, wax dëgg yàlla, di leen seetaan ci yenn sites yi, waaye tey bu ngeen ñëwee fi seet si ma, kon dafa man yokkute la daal ci man. Wax dëgg yàlla, am naa ci mbégte bu rëy a rëy rëy rëy.
Dara nag, ku deful dara kenn du la seet.
Am naa ci mbégte bu rëy rëy, di leen ñaanal yokkute rek yéen itam, yàlla defal leen ngeen dem ba yor ay télé, barke maam Cheikh. Yàlla mun na ko, yàlla na leen ko defal. Ndiamé TV daal, li ma leen di wax daal, ci kaw ci kanam rek.
Bismillah.